أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Mbokk yi nga xamante ni yéen a tàmmoo bàyyi xel seen web TV bi alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, leen sant, leen gërëm ci bàyyi xel bi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel. Yéen a gis nag li nga xam ne moo di mbooloo mi nekk sama ginnaaw ak li nga xam ne man sama bopp maa ngi koy gis sama bët, waaye itam terewul ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu gi. Xam naa poussière bi la ak soj mi moo tax qualité kàddu gi xam naa ne xaw a am nu mu demee, waaye terewul ñu ngi leen di masaw bu baax a baax, leen sant, leen gërëm, leen ndokkeel, waaye itam di leen ñaanal, waaye itam leen ñaan ngeen ñaanal ñu ci bis bi nga xamante ne nii moom moo di 18 ci weeru safar bi nga xamante ne nii jamono ji ci la ñu nekk. Ba tax na bépp taalibe boo xamante ne nii sa yéene agsi na wala sa jëmm agsi rek ngir nga mën a ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba, ñëw nga ngir màggal li nga xam ne moom moo di bis Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul bi. Comme ni ñu ko gisee woon ci jumaa ji, ziyaar ya xat na jamono ji, rang yi gudd na, nit ñi ñi ngi jëm penku ak soowu, dëkk bi fees na dell, ñii ñi ngi jàng alxuraan, ñii ñi ngi jàng ay xasaayit, ñii ñi ngi féetewoo ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum bernde yi. Mu am itam yeneen taalibe yi nga xamante ne nii fa seen xam-xam màcc ña nga dem foofulee, ndax xam ngeen ni ay at a ngi nii ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc jëm ci wàllum defarum oto di mécanicien yi def benn association di jóg bu màggal Tuuba jotee def li nga xam moo di ay dépannage gratuite ngir oto yi nga xamante ne ni dañoo paan te ay taalibe yoroon ko doon jëm si fi nga xam ne moo dëkk bu sell bi di Touba. Ñoom mécanicien yooyu lee ñu def ay kuréel, def ay pàcc yu nga xamante ni kenn ku nekk gox ba nga féetee da ngay joxe ay numéro téléphone yoo xamante ni ku sa oto paan rek nga nekk ci yoon bi da nga koy jël, boo leen wooyee ñu ñëw defaral sa oto ci loolu ngay fay benn dërëm. Ñooñu nag tey ñooñu lañ fa seenee àndal séq ak ñoom waxtaan ba xam dépannage bi nan la ñu koy defee, waaye itam jox ñu ay numéro yoo xam ne nii mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel tam ku ko ci dégg da nga ci mën a jokkoo ak ñoom bu fekkee jafe-jafe bu mel noonu dala gaar. Kon ñu dem seeti ñi nga xam ne ñoom ñoo di association mécanicien yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci dépannage gratuit yi nga xam ne dañu koy amal jamonoy màggal Touba. Kon ñu dem te ñëw.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Mamadou Seck, Modou Seck.
Agent nga bokk ci dépannage gratuit yi nga xam ne dañ koy organiser ci màggalu Touba gi. Instant bi ndax jot ngeen dem ci ay dépannage gratuit yu xaw a délicat tuuti tuuti te à quelques jours ci màggal gi moom moo des?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñun ñooy waa APAT, association des professionnels de l'automobile bu Touba, en partenariat avec A2MS, muy association des mécaniciens et mécaniciennes du Sénégal. Ñu ngi fii nag tey ci zone ci Mbal, atelier Pape Ndiaye, mu nekk responsable zone 8. Fii lañ dajanteeg waa Touba Média, ñu ñuy laaj ñaata intervention lañ defagul bi màggal gi tàmbalee ak léegi. Ñu di la xamal ni actuellement nii intervention yi bari na, waaye nag ñun suñu liggéey dañ koo tënk ci administration ba tëb ni la nangam dépanne nañ ko. Buñ ko defee danañ juum, ndax mën na ko ëpp, mën na ko yées, ndax li ko waral mooy dañ koo tënk ci ay zone, te zone 10 zone moo nekk biir Touba. Am nañu zone 1 muy garage Dakar ba Mbacké, nga xam Baye Mandoy mu responsable ba, mais 15 personnes ñoo nga fa di jalonné, te ñooñu dañ leen a jox ay fiche de dépannage. Oto bu ñu dépanné dana jël date bi ñu ko dépanné, jël panne bi mu déclaré ak ndax dépanné nañ ko, lan la paanoon, dépanné nañ ko ak technicien bi ko dépanné. Loola su noppee, man en tant que secrétaire général damay waraat ramasser fiche de dépannage yëpp. Su noppee na doo ko calculer xam ñaata oto la ñu paan. Nga xamante ni daaw dépanné nañu minimum 485 véhicules ci màggal gi, te ren yaakaar naa ne dana ko ëpp ndax zone yi dafa gën a yokk. Daaw huit zones la woon, ren 10 la, ndax li ñu bëgg mooy jéem a couvrir Touba gépp. Loolee nag li ma ci yëgul en tant que secrétaire général, ndax man maa yore standard bi, ñi paan en général numéro yi nga xam dañ ko def ci banderole yi ak jàllale woon ko ci télévision bi, bu ñu wootee mën na ñuy jot. Ci soo ba léegi maa ngi wuyu ay appel. Ren sax def nañ loo xamante ni daanaka mosuñu ko def, ndax dem nañu dépanner ji oto boo xam ne ma nga woon Khombole, mais waa ji bi mu wooyee di kilifa dégg suñu numéro wax ñu jaaxle lool, ànd ak njabootam ci biir oto bi. Dañoo mujj détaché suñu zone bi nekk Ngaabu, deux personnes ñu daal di jël oto dem fekki ko fa, dépanner ko ba oto bi ñibbisi na, ñëw na. Am na yeneen intervention ñoo ngi koy def ci yoonu Daaru Musti, oto boo xamante ni dafa am problème mu chauffage, Techniciens yi dem nañ fa, ñoo ngi koy dépanner ji. Am na su aussi benn oto boo xamante ni ñu ngi ma ko wax ci boori yoon Daara Jolof bi, technicien bi yabal naa ko, dem na. Pam Ndiaye mii am na oto yu ñu ko fiy indil. Moom bi ñuy waajal màggal, nga xamante ni Macky Sall ñëw na fi ànd ak gouvernement am, bi mu ñëwee ba nga xamante ni egsi na Njaareem, am na ci ministère yi benn oto boo xam bi mu tollee foofu dafa paan. Mais bi mu paanee, ñu bàyyi fa chauffeur ba, ñu ñëw ba egsi Touba, effectivement waa dañ ñu woo ñun, yëgal nañu am na oto boo xam mi ngi paan ci ca Njaareem. Yàlla dogal na ci kër Sëñ Touba gi fa la fekk Pam Ndiaye mii nga xamante ni mooy responsable zone bu Mbal. Fa saasa lañ daal def ay xalaat ak i pexe ba oto bi ñëw ba Touba, fanaan ci place am bii, ba mu xëyee mu dépanné ko ba noppi mu dem. Ministre bi kontaan lool, sant lool, te loolu lépp Pape da ko def ci gratuitement. Te loolu bu ko doon fayee ko minimum dana ci laaj lu ëpp 75 000 francs, mais da ko fayee ko, dafa pare def ko gratuitement ngir liggéeyal Sëñ Touba. Kon loolu la ñëpp nekk ci dëkk bi ñu ko def. Suñu yéene nag mooy fexe ba màggalu Sëriñ Touba bii bu dikkee, amul kenn kenn benn koo xam ne day màggal si di ñëw Touba am jafe-jafe oto mu lay jaaxal. Li ñu bëgg daal di ko ñaan mooy ñun tàll lu ñu loxo, ki ñu tàll loxo mooy taalibe yi nga xam ñoo yaakaar Sëriñ Touba, ñu dugal seen loxo ci liggéey bi ba niñ ko bëggee dëgg-dëgg ñu mane ko noonu, waaw. Numéro téléphone yi nga xamante ni nag actuellement nii moom lañ ñuy wooyee jot nu standard bi mi ngi nekk 33 979 66 93 ak 76 682 48 73, ak numéro bi nga xam moom la superviseur bi yor muy 70 937 41 90. Ñii képp ku ci paan dinañ la wuyu, laaj la fa nga nekk ak la nga paan, yónni la technicien bu la ko dépanner.
نحن بقول الرسول المصطفى رتابا صلى عليه وسعاد من المناقب ما لا يأتي قلم ولا لسان بخط أو حكايات من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات إذ ارتياد الماء.
Garage bii nag dafa nekk garage boo xamante si garage su Serigne Touba la. Waaw, waa kër Serigne Touba yi ñoo fi defar loo ñoo ko fondement daal. Waaw, bu loolu jàllee itam, garage bañ nañ ko ba mi ngi tudd Touba Prestation, Touba Prestation Service. Waaw, société unipersonnel Pam Ndiaye. Waaw, moom laa ko Touba laa ko bañ naa ko Touba laa ko tuddee. Waaw, léegi bu loolu jàllee, ñu ngi sant sëñ Cheikh Bass Abdou Khadir Mbacke. Waaw, bu loolu jàllee, ñoo ngi sant sëñ Mokhtar Mbacke Ibnu Mourou Dieng, sama sëriñ. Waaw, loolu jàll.
Dépannage gratuit yi jamono ji nu mu demee?
Waaw, dépannage yi nag moom fi jël nii commencé na bu baax a baax. Waaw, xam nga ñun fii ñu nekkee, lii ñu nekk dafa xaw a ruqe. Waaw, oto yu bari duñ fi mën a agsi. Waaw, waaye suñuy coordonnées mi ngi ci dépannage bi, bu kenn paane ku ñu woo da nga xam fan la koy yóbbu pour ñu dépanner ko. Bu dee lu nga xam ci côté jumaa ji la, côté lieu yi yëpp, ku fi paan bu wootee ñu dañ la dépanner, waaw.
Est-ce que jamono ji xam naa xayma sax dina jafe, mais est-ce que interpellé yi ñu lay interpellé ndax bareegum na instant yi?
Ah non, interpellé yi bëreegul, bëreegul moom. Waaw, l'instant fi ñu yow rek yaa fi ñëwagul pour interpellé.
Ñi nga xam ne ni ñoom la seen oto panne ñu lay kii, est-ce que jamono ji mën ngaa xayma ñaata lañ nga dépanné gum fi mu ne nii?
Non, stade nag mënu ma koo xayma ndax bari na. Waaw, xam nga ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa nekk na loo xamante ne si koy def jërul koy bind. Bu dee da ngay def rek te Yàlla tax, jërul di bind na maa dépanné ki maa. Am na ñoo xam ne loolu neexul leen, ñu leen di heure naan heure sangam da ngaa paanoon, maa dépanné, yooyu kiiwul. Ñun bi ñuy dépanné dañuy def rek te nga xam ne Sëñ Tuubaa moo tax dañuy def te Yàlla tax rek. Waaw, loolu moo tax maanaam man oto yi may dépanné du ma ci bind kenn.
Bëggoon naa tuuti ñu dellu si ci ginnaaw, association bi kañ ngeen ko créé ak naka la structuré woo?
Waaw, association bi nag dafa bari ay kii. Man association bi may kii mooy Touba Prestation, mooy sama association ci la. Waaw, mooy comme ñi nga xam dama leen di jàngal métier ak kii ñëpp nag liggéey benn la, ndax ñëpp Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Waaw, dañ ñëw ñoom di ma wax suñ toll, ma jokkoo ñoom di def samay participation. Teewul nag maa ngi yor sama société bopp, am samay apprenti ñoo xam ne maa leen jàngal métier, di ànd ak ñoom di liggéey. Waaw, ndax ginnaaw liggéey bi lépp ci sëñ bi la jëm, moom mën nañoo àndandoo liggéey.
Xam ne jamonoy màggal da ngay ànd ak say apprenti di liggéey ngir Serigne Touba.
Man maa leen jàngal métier, formé leen, nga xam ne si war naa toll ci ay 20 quelques personnes. Waaw, ñooñu ñëpp sama association lañ bokk, voilà.
Jamono ji ndax mën nañoo xayma, parce que keroog damaa dégg ci cérémonie d'évaluation bi ñooy dafa am ñoo xam ne dañuy jàpp ne bu ñu leen dépannage gratuit rek, pièces yi ngay manqué yëpp dañuy yaakaar ne ci la bokk.
Non, maanaam dépannage gratuit bu ñu koy waxee itam, maanaam wàllu liggéey bi lañ lay wax, maanaam technique bi daal. Waaw, li nga xam ne panne la, ñu trouvé la sa panne, defaral la ko, boo paanee pièce nga dem jënd ko. Waaw, loolu pour ñu changer la pièce, loolu mooy yooyu ak guñ foofu. Xëy na bu dee ba ci kanam dana am. Waaw, waaye ak guñ foofu.
Nga yaakaar ne panne yu bëri yi nit ñi di jànkoonteel ci oto yi, est-ce que du ñàkk entretien wala ñàkk visite?
Dafa am oto yoo xam ne tamuñoo génn.
Waaw, dañuy nekk Dakar duñ génn. Ñu demee ba nga xamante si war nañ génn nañ long voyage nag, seen oto di tàng. Li ci ëpp panne sax, li ci ëpp oto yi tàng moo ci ëpp. Ah voilà, oto yi sofee, oto boo xam ne tàmmu di génn Dakar, xam nga dafa sedd, fii dafa xaw a tàng tuuti. Léegi nag bu fekkente ne romb wala Thiès rek, température bi day aju. Waaw, léegi nag avant loolu, bu fekkee ne compte nga sa radiateur dem ñu nettoyé la ko, mën naa bañ a tàng. Waaw, panne li ci ëpp li tàng daal moo ci ëpp.
Bu nekkee transport en commun yi nag, ngay gis oto boo xam ne nii ba mu gëjee daw kenn xamul kañ la, ñu teg ko si yoon bi mu jëm Touba, daw bëgg a daw ay centaine de kilomètres. Est-ce que loolu du waral ay panne?
Waaw, transport en commun yi sax ñoom ñoo tax, ndax ñoom tout le temps ñoo ngi ci télé bi, dañ defar seen oto, dañ koy defar noonu, ndax oto dañuy transporter. Waaw, waxtu ne ñoo ngi ci télé bi di dem ak dikk. Ñoom seen ñoom xam nañ oto daal, xam nañ oto ñoom, c'est-à-dire particulier ñoo ëpp lu ñuy panne transport yi.
Liggéeyal Serigne Touba ci métier bi nga xam ne ci ngay yëngu, naka nga ko gisee, ban sentiment nga ci am yow?
Waaw, yokkute rek, yokkute rek. Suñ Tuubaa ko liggéeyal ko nañ yokk. Waaw, maanaam liggéey ko daal jërul bind fenn moom, moo dem xel xom di liggéey yam. Waaw, mi mel nga dem xel xom rek ngeer goo gaji ni maam gaji ngeer gee marqué ko, yooyu moo lii ñuy def ñoo yem rek. Bu dee Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal, amul marqué oto, amul kii, defaral rek te Sëñ Tuubaa tax. Waaw, loolu daal moo ëpp sutura. Man boo soñoon ñëpp noonu la ñuy def. Waaw, ay defar ay oto naan ma numéro sangam bii, yooyu daal ay yeneen yëf la yu man daal bokkuma ci loolu moom vraiment. Waaw, bokkuma ci loolu.
Est-ce que mécanicien yëpp mën nañoo dépanner oto yëpp, wala dafa am ay xeeti oto yu nga xamante ni ñi dañ ko
Ñu mën a defar, am ñu mën defar, am ñoo xam ne sax bu ñu leen paane sax duñu leen woon ndax dañuy yàq seen oto. Waaw, am na ñoo xam ne moom defar oto yëpp. Waaw.
Yow ci yan façon oto nga gën a?
Marque la ñuy defar, mécanique général la ñuy def, diesel et essence.
Mécanique générale.
Général, waaw, diesel et poids lourd rek la ñu dul defar. Waaw, moom parce que oto bu panne ñun dañ koy dépanner. Xoolal fii, boo xoolee toute la marque mi ngi fi. Waaw, marque japonais, allemand, français, y a tout.
Yow ñaata at a ngi nii yaa ngi si métier?
Waaw, yàgg na, am nañ ci lu mat 20 ans. Waaw, 20 ans am nañ ci métier mi.
Seen expérience nga ci jot a am ak yan kilifa yu mag yoo xam ne defaral nga leen seen oto ñu sant ci?
Waaw, kilifa yu diine yi nekk rek nga xam ne ñooy yor ci bi daal, xalifa général yëpp dama leen réparé seen oto. Ku fi ne rek maa ngi ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaw, fii boo fi tooyee, boo fi nee oto sëriñ bu ne la fekk. Waaw, ñëpp laa xamante ne ñëpp samay xarit lañu daal vraiment. Waaw, sant nañ Yàlla ci liggéey bi daal ci wàllu woowu.
À part mécanique bi, borom kër nga, naka nga gisee màggal gi? Ndax am nga dafa gis naa nag de.
Non, waaw, màggal gi moom wax at mu ne day gën a neex moom. Màggal gi moom borom moo ko yoral boppam, moo koy defaral boppam. Màggal gi moom kanam rek lay jëm. Waaw, ndax borom moo ko yoral boppam.
Bëri nga ay gan.
Lool, waaye nag sant sant rek, ndax dafa neex daal fi mu toll nii.
Waaw, nga gisee màggal édition 2013 bi, noo ko gisee?
Non.
Par rapport ak yi passé.
Non, at mu ne day gën a neex rek, li may wax rek. Waaw, yoon Sëñ Tuubaa moom kanam rek. Waaw, kanam la jëm kanam.
Lan ngay tàggoo téléspectateurs yi lay seetaan?
Waaw, di leen ñaanal maam fekk ko ay at at rek, ak gudd fan ak wér gu yaram.
الغرور ما سخاوات منها تواقف عن قول وعمل حتى يروا صحيحا في سخاوات منها تلازم خوف الله ما.
Jërë ngeen jëf mbokk, yéen a ko déggal seen bopp. Mu nekkoon association bi nga xamante ne nii moom moo ëmb mécanicien yi nga xam ne ni dañuy yëngu ci wàllum mécanique, waaye itam di ay taalibe yoo xam ne dañoo lëkkale seen bopp ci genn kuréel ngir rek jóg ngir liggéeyal ki nga xam ne moo di ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Comme ni ma leen ko waxee woon, Serigne Touba am na nit ku nekk, am na xeet wu nekk, am ni mu amee ci biir xeet itam noonu la amee façon métier bu nekk. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu mécanique jàpp nañu ne ngir ñu gën a mën a amal seen màggal, ngir ñu gën cee mën a barkeelu, foofu rek lañ ko mën a jëmale. Ñi nga xam ne nii seen xam-xam dafa jëm ci wàllum gëstu itam, ñi gis nga leen waxtaan yi nga xam ne ñi ngi koy amal, conférence yi nga xam ne ñi ngi koy amal diiru màggal gi. Gis ngeen ñi nga xam ne tam seen xam-xam dafa màcc ci tasum xibaar. Gis ngeen bépp organe de presse bu nga xam ne yaa ngi Sénégal wala biir réew bi wala nga nekk sax bitim réew, ba ci réew yi nga xam ne ni ñoom ñoo dend ak réewum Sénégal, ñi ngi ñëw fi nga xam ne moom moo dëkk bu sell bi di Touba ngir tas xibaar. Gis nga itam ñi nga xam ne nii seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum organisation, ñëw nañu ngir jàpp ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum organisation bi. Kon yoonu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul nii rek lay demee, kenn ku nekk fa nga ca mëne da nga cay jàppe ca na nga ca mëne, noonu rek lañ koy defee, lépp lépp xidma la. Ñi ngi sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon ci mel ni ki nii. Leen jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد الصادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد الصادق.
أو بالأوديات.